Rahim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sibrai. Wa kun mu'izan lana min sharri shi hasadin ma sharri famin wa sharri ayni yallahu. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyoo, di leen baalu xaq, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Nasiru, di ziyaare mboolem mbokk yi yépp rek, di balu ñëpp xaq, di ñëwaat ci lenn ci tomb bi jàngale. Ñu fas yéene waat di sofaat suñu kàddu rek ci lenn ci tomb yi nga xam ni doon nañ ko fi waxtaanee fan yi. Mel ni oustaz bi ñu jiitu woon si àjjuma ji passé dikkoon na ak ñun ci tomb azaka. Xam naa ci leen ñuy del si waat tey, sofaat suñuy kàddu rek ci fa mu yamoon, incha allah. Mu mel ni mbokk yi, azaka day bu ñu ko waxee day farata joo xam ni suñu borom subhanahu wa taala moo ko farataal ci jullit ñi. Farata jooju nga xam ni la ko suñu borom farataal ci jullit ñi nag day waral ni képp ku ko def suñu borom subhanahu wa taala dina la fay, waaye képp ku ko deful itam dina rëq sa digg, waaye dina la mbugal. Mu mel ni tomb boobu fës nañ si yéene leeral lu mel ni nisaab. Te bu ñu nee nisaab mooy li ngay am nu muy war a toll pour asaka war ca, waaye tam nan ban xàpp la war a am pour asaka dog cee war. Mu mel ni bu fekkee ni asaka la dafa bari ay xeet, mel ni asakay xaalis am na, asaka joo xam ni ci wàllu mbay la aju am na, waaye asaka ju aju ci wàllu mbay ma yet am na, muy jur gi. Mu mel ni yooyu yépp benn bu nekk dinañ ci jéem a leeral la nga xam ni mooy nisab ba, dayo bi nga ci war a am nu mu toll ngir asaka dog ci war. Dañuy njëkk rek xam naa ci leeral le asaka yi xaalis. Mbokk yi, asakay xaalis dafa am lim boo xam ne boo ko ci amee asaka daf ciy war. Lim boobu nag boroom xam-xam yi dëppoo nañu ci nii képp koo xam ni dangaa am ci xaalis lu toll ni loo mën a jënd gramme or, maanaam fa mu toll ci jamono ji nga war a génnee asaka, dañuy xool benn gramme or ñaata la mën a ñaata lay jar. La muy jar da nga koy ful, mooy da nga koy multiplier par 85. Lu mu la jox rek boo amee lu toll noonu asaka war na ci, asaka war na ci loolu. Asaka nag xaalis bi ak nu mu mën a toll, ma wax ni boo ko divisé par 40, boo ko séddalee par 40, dafay lay jox asakay alal jooju nu mu toll, alal ji nu mu mën a toll. Ala sabili misaal, ki nga xam ne dafa amee 1 million, 1 million la am, bu ko divisé 40 daf koy jox 25 000, 5000. Kon asaka yi 1 million mi ngi toll si 5000. Bu ko ëppee ak nu mu mën a toll, nañ koo séddale par 40 rek. Buñ ko séddalee 40, divisé 40, daf ñuy jox asaka yi alal jooju mu toll. Amma bu dee ci jur gi, wala sax ñu ñëw ci bu dee ci Mbay mi, ndax ci lañ gën a toll sax. Mu doon loo xam ne war nañ ko bàyyi waat xel bu baax, gën koo xam ni doomu aadama moo ñu ko sant, waaye suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko sant. Muy farata ci jullit bu nekk, bu amee, bu bayee ba mbay ma ñor, mu génnee asaka ja, ndax loola day loo xam ne moomu ko. Am na ñu suñu borom lim ñu ñoo ko moom, ñooñe nag dinañ leen tudd insha Allah ci jotaay bi bu ñu ko mayee. Bu ko defee ñooñu nga jox ko kenn ci ñi nga xam ne suñu borom nee na nañ leen ko jox. Asaka yi mbay nag, bu ñu lay wax ni la nisaab ba moo di 6 barigo. Li gën a not ci téere yi 6 barigo lañu wax. Xam naa am nañu wax lu ko ëpp, am nañu wax lu ko yées, ndax am na sax téere yu wax 5 barigo, am nañu wax juróom benn ak genn wàll, waaye li gën a not ci téere yi dañu wax ni 6 barigo. 6 barigo képp ku ko am ak loo ko mën a nattee, moo xam da nga koy natt par ay saaku, wala da nga koy natt par ay barigo, wala da nga koy natt par ay paan, yaa xam loo ko mën a nattee, juróom-ñeent yu ne ba ko fukkeel, suñu boroom nee na joxal ma ko kenn ci ñii may bëgg a tudd. Ñoo ko moom, yow moom. Kon yow juróom-ñeent yu ne kon fukkeel ba da nga ko war a génne asaka ak loo mën a natt. Mu doon loo xam ne nag mat naa joxaat yitte bu baax, ndax suñu boroom bu ñu santee dara, ñun bu ñu ko defee wàcc nañu, bu ñu ko deful nag bu ëllëgee lu ñu mën a gis itam nañu xam ni suñu borom de moom tooñul kenn, kenn ku ci nekk bu ëllëgee loo ci gis na nga xam ni yaa tooñ sa bopp. Mbokk yi, asaka dafa doon benn ponk ci ponki lislaam yi, ndax yonent Yàlla Muhammad ba mu ñuy limal ponk lislaam yi daf cee boole itaay zakat, ndax juróom ya muy ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, iqaami salaat, ñetteelu ponk ba mooy itaay zakat, joxe asaka. Kon képp koo xam ne am nga lu mat nisaab te joxe woo asaka, génne woo asaka jox ko kenn ci ñii nga xam ne suñu borom nee na nañ leen ko jox, na nga xam ni juróomi ponk yooyu màbb nga benn ponk si juróomi ponk yooyu muy ponk asaka. Képp ku ko joxewul te man ko, màbb nga ponk boobu. Te mbokk yi, mbaar moo xam ne juróomi jën ñoo ko téye, boo sagganee ba rocc benn ba, bu mbaar ma daanoo bu mu la bett. Waaw, bu daanoo bu mu la bett, te bu nee ko daaneel itam yow moom bul ko miin, nga xam ni yow moom ci ñi daaneel mbaar moomu yow la bokk, ci nga bokk. Bu fekkee ni xaalis la bee ma waxoon, dinañ ci sàrt itam tamaamul xaw, mooy na mat at, denc gi nga ko denc, téye nga alal ji diirub lu mat at. Kooku boobaa sart lay doon ci nga war koo génne asaka. Mu mel ba teg ko fee, ñu dem ba jëmmi jamono, ndey ja lakk, mooy cosaanal alal ja lakk, nga xam ne man daal asaka ji dong laa dese ci xaalis, nu may def? Ma ne ko waaw, képp koo xam ne day sa alal dafa lakk wala mu réer, loola du doon sabab ci tax nga war a moom alali jàmbur. Ku sa alal lakk amoo du tax nga am xàq ci ni maa war a moom alali jàmbur, ndax jooje moom da nga koo moomul, mu ngay joxe force, du teree da nga koy joxe. Waaw. Bu fekkee ni jur gi la nekk, bu dee gëléem la, wax nañu ni ñëpp dëppoo nañ si Juróomi gëléem boo ko amee ci la mooy nisab ba. Bu dee ay nag la, bu amee 30 nag mooy nisab ba. Bu dee xar la, faaw nga am si 40. Waaye nag bu ñu nee xar, bëy ak xar la ñuy boole wàññi. Bu ñu leen boolee wàññi mu mat 40, na nga xam ne asaka war na ci. Aywa, asaka nag suñu borom daa doon koo xam ne lépp lu jëm ci wàllu séddale sant ko kenn, moo ko defal boppam. Moom moo ko defal boppam. Buñ delluwaatee ci miraas, néewul kenn miraasal, dafa génne cër ni kii nañ ko jox nangam, kii nañ ko jox nangam. Biñ ñëwee ci asakaat noonu la def, limal ñu juróom-ñetti nit ni nañ leen ko jox. Ndax suñu borom moo ñu gën a xam, xam na ni bu ko séddaliloo doomu aadama sentiment mën na ci am, mën nañ ci gisee noo xam ne du bokk ak nam war a amee. Ndax suñu borom séddale ko kenn ku nekk mu ni képp ku am lu toll nii na nga ci génne lu toll nii, waaye boo ko génnee na nga ko joxal ñii. Suñu borom subhanahu wa taala nekk limal nañu juróom-ñett yooyu, tënk ko ci benn aaya. Boo demee ci suuratu Tawba di nga ko fekk ci aaya 60 ba. Suñu borom subhanahu wa taala dafa wax naan baada auzu billahi min shaytaani rajim, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Suñu borom nee na asaka yi day juróom-ñett ñii nañu ma ko ci joxal kenn. Juróom-ñett ñooñu nag am na lu leen suñu borom tegalee, moo tax bàyyi xel lool. Suñu borom nee ki ma njëkk a wax ni la nanga ma ko joxal, nanga ma ko joxal mooy al faqir. Kon dina jaar ñu leeral kan mooy faqir. Faqir mbokk yi mooy koo xam ne amul lu ko doy dunde ren ba déwén. Maa yem allasi laa yamlikuhu maa yakfiihi fil aam, koo xam ne amul lu ko doy dunde ren ba déwén, nga xam ne bu toogoon ren ba déwén liggéeyul du teree li mu am ci ay yitte yëpp dina ko mën a faj ci loolu fond boobu mu yor, ci wàllu lekk ak wàllu col, wàllu feebar fajoo yeneen, loolu lépp dina ko man. Mbokk yi, képp ku génnul ci loolu rek na nga xam ni bokk nga ci man ñi mën a lekk asaka, ndax ci fuqaraa yi ngay bokk. Ñaareel bi suñu borom ne wal masaakin. Masaakin moom nag moo gën a metti ñàkk faqir, waaye terewul boo xoolee suñu borom faqir la jiital, ndax faqir daa doon koo xam ni amul te moom bu waxul du ñu ko xam, du ñu xam ndax faqir la wala déet. Ndax léeg-léeg ci penc mi da ngay gis koo xam ni faqir la, waaye ci sutura rek muy dund, ci sutura rek bañ jàpp ni moom de tubarkalla, fekk na moom bokk na ci ñi war a lekk asaka, bokk na ci ñi war a lekk asaka. Kon moo gën a doy la waar ci miskin. Miskin moom koo gis da nga koy xam, mooy ku yorul dara, ku amul dara, koo xam ne dara la amul, kooku la ñu tuddee miskin. Kooku des koy xam balaa moo laaj ñu ko jox. Kenn nag ñaare bu waxut ma ne tëkkuwaat fa ñi nga xam ni dañuy bañ a joxe asaka. Suñu borom wax na walladina yaknizuuna dahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fabashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fasuqu ma kuntum taknizun. Suñu borom nee na ñi nga xam ne dañuy rënk alal di denc rek ak a compter, saa yoo compter ba alal ji bari lool nga denc, bu ëllëgee nga compter waat rek, suñu borom dina génneel asaka Nga jàpp ni génne asaka kat day wàññi sa alal te fekk na lu yokk sa alal bi la. Suñu borom nee na ëllëg yawmal xiyaam, nee na sa alal jooju benn den ci liggéey benn fer yi ñuy paase, fer yi ñuy paase, te nee na du ñu ko saasale sax ci suñu sawara bi, mais sawaraw jahannam lañ koy saasale, saasal ko ba lu ko jege sax lakk. Suñu borom nee na boobaa fa tukkuwaa bihaa jibaahuhum, ci sa jëbi lañ la koy paase. Buñ ko paasee ci sa jëbi, suñu borom nee na nga dal di moytandiku ñu paase la ko ci sa faar gi. Buñ la ko bombee ci sa faar gi, ngay moytandiku ñu bombaat la ko ci sa digg ginnaaw gi. Mbokk yi, di metti na lool, metti na lool, te li koy waral kon mat na bàyyiwaat xel bu baax ba lépp luy waral paase boobu ci feer bu sens boobu, feer bu tàng boobu, lépp lu koy waral ñu moytu ko. Te bokk na ci am alal ju asaka war ba pare joxe woo asaka ja. Fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Lu leen di wax suñu borom nee na bu ñu leen koy paase ñu yuuxoo ka indi ay coow, suñu borom naan leen waaw li ngeen dencoon, fa zuuqu maa kuntum taknizun, li ngeen dencoon mi ngi nii, mus leen ko nag léegi, comme yéen a ko doon denc ajja mi ngi nii, jëfandikoo leen. Ah mbokk yi, lii mat naa bàyyiwaat xel bu baax ba képp ku am asaka comme ni ma ko waxee, bu matee nisaab nga gaaw génne ci alal asaka ji, nga gaaw génne ci alal jooju, nga gaaw génne ci asaka, ndax daa doon loo xam ne moomoo ko. Suñu borom tuddal na la juróom-ñett ñi ñu ko war a jox. Boo leen ko joxee wàccoo nga ak ñoom, boo leen ko joxul dañu la koy topp, dañu la koy topp, ndax alal jur moomul moom la ca war mooy nga gaaw ko joxe. Kon xam naa dafa mel ni ñu ngi may signalé ni waxtu yu moom jigéen am, dañuy jégalu rek di wax ni lépp lu si jub ci suñu borom subhanahu wa taala la, waaye lépp lu ci dëng itam ci suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasaaxa la. In uridu ila al-islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sadaqa Allahu al-azim. Bokk na ci juróom ñett yooyu wala aamilina alayha. Aamilina alayha mooy ñi nga xam ne ci la ñuy liggéey ci dajale alal ji ak di ko jotal ñi ko war a jot, loola muy seen liggéey. Ñooñu nga xam ni dañ ciy liggéey, ñoom it am nañu xaq ci war a lekk ci asaka jooju. Mooy ñetteel bi, wal aamilina alayha. Kon ñiy liggéey ci alal ji di ko dajale ak a saytu di ko yóbbu ci ñu ko war a moom pour ñu jot ci, ñooñu ciy liggéey ba tax xëyatuñu gontatuñu ci seen liggéey bopp, ñooñu tax nañ leen di jox ci asaka ji, wal aamilina alayha. Waaye wal mu'allafati qulubuhum, al mu'allafati qulubuhum mooy ñi dugg ci lislaam bees, ñi doog a dugg ci lislaam, ñooñu suñu borom nee na jox leen leen ci, ndax ñooñu buñ leen ci joxee day am soññi bu ñu leen di soññi, dañ leen encouragé ñu gën a xam ne diine lislaam day diine dimbalante la, diine yërmande la, yërmande la, waaye ak diine tasaamux la. Kon ñooñoo tam dañ leen cee war a jox mu'allafatu qulubuhum. Waaye wa fi riqaab, riqaab mooy comme na ko Seydi Aboubacar defe woon, ndax fekkoon na benn jaam bu ñu jàppoon, ab jaam muy Bilaal, Aboubacar daf koy jënd jot ko ci alalam, fay Yàlla ko, daal di koy libéré. Bi nga xamee ne jot na ko ci alalam, Bilaal jàpp ne ah moom kat comme que kii moo ko jot ci kee, kon moom ab sangam léegi mooy Aboubacar, daal di topp ci Aboubacar. Aboubacar ne ko foo jëm? Mu ne ko ah yow kat daa mel ni yow yaa ma jënd ci kee, moo tax ma bëgg a ànd ak yow. Mu ne ko waaw demal, man libéré naa la, goreel naa la. Loolu la Aboubacar def di jëf ju rëy. Ab jaam itam nag donte amatul, Wala bareetul. Kon suñu réew mi moom gisuñ ko fi. Jënd boobu ñu koy jënd, fekk am na ku ko yilifoon, ñu jël ci asaka ji jox kooka ngir man koo libéré, wareel ko, ndax lislaam bëggul ku ñuy métital, waaye bëggul itam koo xam ni dañ koy yilif ci anam bu mel noonu. Ba tax dañu leen jël ci asaka ji ñu goreel ko, libéré ko, bàyyi ko dem ci yittey boppam. Firiqa. Waaye wal ghaarimin, wal ghaarimin mooy koo xam ne ay bor da koo jett. Kii ay bor da koo jett, ay waaye jàkk ji sax mënatu fee ñëw. Mbedd yi day am yu muy dox ak yu mu dul dox, day am heure bu muy génn ak heure bu mu dul génn. Kooku suñu borom nee na comme que ay bor jett na ko ba ëpp na ko doole, nañ jël ci asaka ji fayal ko borom yooyu ngir mu mën a libéré, ngir mu mën a dem doxi soxlaam fu ko neex dox. Nañ ko jox ci asaka ji. Waaye wa fi sabilillah, wa fi sabilillah mooy ñiy jihaad ngir yëkkati baatu suñu borom bi, ngir yaatal diine lislaam ji, ngir yóbbu diine lislaam fépp fu mu àggul woon, waaye ngir soññ ci ñëpp itam. Loolu ñooñu suñu borom nee na nañu jël ci asaka ji ñu jox leen ci. Mbokk yi, kon juróom-ñett yii la suñu borom wax nañu leen jox asaka ji. Ñàkk a joxe asaka nag am na ay jeexantal yu mën a def ci mujtama bi, ci société bi. Nga bàyyi xel bu baax. Ñàkk koo joxe dina waral al xiqdu bayna al fuqaraa wal masakin aw bayna al axniya wal fuqaraa. Ñàkk a joxe asaka dafay waral ak noonoon ak mbañante guy dox diggante ki am ak ki ñàkk, mën na ko faa waral. Ñàkk a joxe asaka ba tey mën naa waral intisaaru alxiyaana bayna tabaqatayn, mën na waral warante bu metti dox seen diggante ak warante di dox seen diggante. Ñàkk a joxe asaka mën na waral warante buy dox diggante ki am ak ki ñàkk, mën na ko faa dugal. Ñàkk a joxe asaka ba tey mën na waral intisaaru jaraimu sariqa, mën na waral sàcc bi foog alali jàmbur gën a tasaaroo ci société bi, mën na ko fa dugal, mën na ko fa may doole ba mu gën a yaatu. Ñàkk a joxe asaka mën na waral al lujuu ila tasawul, mooy dellu yalwaan bu bëri ci, yalwaan bu metti ci. Ñàkk a joxe asaka mën na koo encouragé ci mujtama bi ba kuur wala yalwaan sax dem yalwaan. Te mbokk yi, yalwaan bi ci koo xam ne man na, am na kàttan, am na wér gi, mën naa liggéey, waaye bañ tàng moo ko ca joo, kooku sariatul islam daf koo sib, daa sib. Bañ a joxe asaka nag, suñu borom subhanahu wa taala am na aaya bu ñëwaat ci suuratu Tawba.